Waaw, d'abord man damay wax ni Adji Sarr Sonko moom la ma ca waxoon, tey laa ko gën a gëm que deal bi kalaate na, que yàqu na, que dossier boobu ñoom ñi ko yore, ñoom nguur gi, xam nañ ni mënatuñ cee jaar ba téye Ousmane Sonko wala ñu jàpp yàqal ko dara. Loolu moom lu leer la. Sénégalais yi ñu ëpp ci ñoom, te sénégalais yi ñooy dogal, jàpp nañ ni danoo ragal ab leader ba koo jaay doole, ba koo jaare ci tàppale pour éliminer ko en 2024. Loolu lañ sénégalais yi ñu ëpp ci ñoom jàpp. Moo tax population bi yépp àndandoo woon dénoncer tappalay nguur gi. Kooku nag dama jàpp ni nguur gi doful, foofu du fa dellu. Xam na ni moom dossier boobu yàqu na. Léegi nag li mu bëgg mooy à travers cette campagne de diabolisation au niveau international mooy yàq deru Ousmane Sonko. Loolu lañ bëgg, parce que jéem nañ ko fii Sénégal, jàllul. Léegi dañuy wuti ay médias tappale yoo xam ne ñoo ñoom a ànd, parce que gis ngay RFI ak ay journal Le Monde ak ñu mel ne ñoom dañoo bokk ci projet bi nga xam ne moom la France ngànk pour def ay tappale dans le monde par rapport pour les intérêts de la France. Secteur bu ci ne ni ñu koy couvrir ci intérêt France la ñuy xool. Te ku lu nit ñàkk-ñàkk xam-xam xam ne France dafa ragal Sonko ak leader yu mel ni Sonko, bëgguñu ñu jël seeni nguur, surtout que France Afrique mi ngi jeex actuellement. Sous région bi, France mi ngi ñàkk réew yépp. Kon réew mel ni Sénégal, comme tiit nañ ni 2024 dañoo nar a ñàkk nguur gi, il faut ñu commencer di def campagne de diabolisation. Bu ci kanamee tuut ñu def ay position politique yoo xam dana leen jàppale tuut ci leen yaakaar. Kon dem bi ma liiree waa journal Le Monde, ma gis ñuy présenter Adji Sarr comme une fille très pieuse. Man tubaab yi dama xamul ku ñu yàpp quoi. Ñu ne Adji Sarr, une fille très pieuse, ah, toog vraiment di ñaan, ah, ñu tappale quoi. Di ñu présenter Adji Sarr boo xam ñun xamuñu ko. Non, c'est-à-dire tubaab yi kon yàpp quoi. Non, damay toog a jàgg ma ne ñii dañoo desee xam Sénégal quoi. Seen manipulation yooyu ñuy def en Europe du jàll fii, parce que ñun Adji Sarr, sénégalais boo laaj mun la non, Adji Sarr moom franchement am na fu ko sénégalais yi teg quoi. Parce que nit ku taxaw ci kanamu ñëpp di jéem a expliquer nañ la doon violer, di reetaan, ñu naan une femme très pieuse. Il faut être sérieux, il faut être très sérieux. Ah, donc vraiment bu ma ji liiree le texte bi nga moom la Le Monde bind ci Adji Sarr, di wax ne Adji Sarr nee na nguur gi daa ragal, et puis nam terminé, ñoom du ñu xam ne ñun dañuy analyser ni nga xam mooy mi texte important pour ñun, ni nguurug Sénégal dafa ragal Sonko, association féministe yi aussi dañoo ragal Sonko, parce que c'est un homme de terreur. Gis nga day ñëwaat, terreur bi mooy terrorisme. Loolu la texte bi wax, que c'est un homme de terreur. Adji Sarr ay wax de. Adji Sarr lu mu xam ci yooyu, lu mu ko wax loolu rek. Aji moom, Aji dama ko yërëm, Aji victime la rek, parce que ñoom campagne de diabolisation de Sonko bi ci lañ nekk depuis le début, di présenter Sonko comme un terroriste, di présenter Sonko même comme un indépendantiste. Dégg nañ ko fi, Madiambal Diagne wax ko fi yu garaaw a garaaw yoo xam ne ñoom ñoo la gën a xam ne ñuy wax du dëgg. Léegi nag bu ñu demee ba loolu échoué, parce que li ñu fi jéemoon lépp pour présenter Sonko, loolu image boobu ñu bëgg a jox Sonko, bëgg koo forcer sénégalais yi, bëgg a forcer sénégalais yi ne Sonko dafa violent. Mais loolu dañoo gis ne échoué na, parce que sénégalais yi d'accord uñ ko. Bu dee nag am fit ak violent, li may wax ci Sonko ak Barthélemy, man dama lay wax fii, Sonko ak Barthélemy, bis bu ñu fit wi ma gis ci ñoom, bis bu ñu ko noppee am, ma pare ci seeni dossier, dootuma leen défendre. Macky Sall, képp kuy xeex moom da nga koy ñeme. Bu nee tépp nga ni tépp, da nga koy sës, parce que borom doole bu ragal la. Idrissa Seck nee na buqat la. Kon booy xeex ak moom da nga koy ñeme. Bu na leen tépp nga ni ko tépp, mooy gën a safle ndax moo la ëpp doole, waaye moom it dina ñam. Lool la Sonko comprendre, loolu la Barthélemy comprendre, mais ñoom ñaar ñëpp ay nit ñu yaru lañu. Lii mooy dëgg. Léegi nag bu Sonko ragaloon, mi ngi ci kaso bi. Barthélémy Dias bu ragaloon, du nekk candidat ci élection locale yi. Li ma leen wax dara du ko dindi. Fit dong moo leen ci génne. Fit woowu nag bokkul ak koo xam ne dafa réew wala koo xam ne il exerce la terreur sur les gens. Déedéet, dañoo fit, xam waa ji, xam ne Macky Sall day jaay doole, te kuy jaay doole boo ko ñemewul dalay nappaaje. Ñoom nag nanguñ ko leen nappaaje. Léegi nag ñu bëgg nag à travers ça naan non, comme li fi amoon ci marche bi, Sonko def na erreur. Ma dégg ay chroniqueur ci yenn télé yi: Sonko def na erreur, il a fait un appel à l'insurrection, daa waroon a bàyyi rek, waru woon a wax dara, bu ko def ñu tëj ko ci kaso bi. Kon de Sonko dee, hey, bu ko defoon, cey bu Sonko jooyoon, cey bu Sonko taxawoon lox.
Un seul instant bu loxoon dee na, il n'a pas tremblé, il n'a pas tremblé, il a été téméraire. Te man loolu laa gëm ci un leader. Leader non, dama ne la bëgguma Khalifa mer, parce que waxoon naa fi benn position bu ma am ci lim def, am ñoo xam dañ ko mal interprété. Waaw, moom laa lay wax, mais xam nga man bëgguma waxaat parce que bëgguma vraiment mer loo ko, sama grand la quoi. Mais en réalité man d'accord ma ak moom ci posture bi mu amoon, parce que il a été trop républicain. Naan non, bu ñu ma wooyee damay wuy ji, ñii dañoo kii taxaw daal di waat et cetera, ni man nangam naa et cetera. Yooyu yëpp boo ko defee, Macky Sall da lay nappaaje, day toog ca palais ba kontaan. Macky Sall koy xeex ak moom da nga koy ñeme. Képp ku ko ragal dee nga. Loolu leer laa lay wax. Kon nag man li ma gëm mooy campagne bi ñu nekk nii yépp ci Adji Sarr, mooy xam nañ ni échoué nañ au Sénégal sur la diabolisation bi ñu bëggoon def Sonko. Léegi nag international bi moo leen dese pour ñu utiliser ay médias tappalekat comme Le Monde, nga xam ni c'est des médias franc-maçonniques, yaa may dégg, pour que ñu jàppale leen pour ñu jéem a wàññi doole kenn ragal. Loolu nag li ma jàpp mooy du dem, parce que nan présenté Adji Sarr d'abord, image bi ñu bëgg a jox Adji Sarr di ko force sénégalais yi du jàll. Parce que sénégalais yi jàpp ñu Adji Sarr c'est une fille pieuse, parce que jigéen ju pieuse du ni dañ maa violé te majeur, dañ maa violé, violé waat ma, violé waat ma ci yenn ay bis yu wuute de. Maanaam nga pieuse mooy yow da ngay xam ne kon yow mooy da nga koy moytu parce que da ngaa pieuse. Léegi mu ne dañ maa violé benn jour, toogaat semaine violé waat ma, ma delluwaat nangu ñu violé waat ma. Waxi dof quoi, c'est-à-dire boo ko déggee sax mos ñoo gis ko ni viol amul, à part koo dëkkal ci benn kër, muy xale bu ndaw bu ragal ñu koy violé ko violé waat. Mais koo xam bokku leen kër, da ngay liggéey fenn mu fay ñëw, mu man la faa ñëw fekk la fa violé la, toogaat semaine wala 2 semaines ñëw fekkaat la fa violé waat la, toogaat fekkaat la fa violé waat. Xam nga wax tappale quoi, xam nga yooyu boo ko déggee sax xam ne ay tappale la.
Taxaw na, nee na moom Sonko à chaque fois dafa doon répété ne li ngay wax boo ko waxee kenn du.
Non, déggoo li ma la wax, loolu moo lay tappale. Copieuse Yàlla subhaanahu wa taala donc intéressé. Ñoom nañ ko présenté laa la wax, waa Le Monde dañ ni c'est une fille pieuse. Gis nga une fille pieuse, bés boo ko jege woon cekk ay mbokkam ak ay waajuram lay daw ni leen jéem na ma def nangam. Il faut ñu arrêter. Lii dëgg mooy c'est une affaire boo xam ni nguur gi lajj na ci. Adji Sarr ci boppam mu ni association féministe yi défendre uñ ma, xamul tax défendre uñ ma, moom xam na lu tax défendre uñ ko, dañoo xam ne ci tappale la ne. Bu nekkoon ci dëgg ñu défendre ko. Association féministe yi buñ ci duggoon dañuy daanu. Dañoo dugg ci dossier bi, xool xool ko, évaluer ko, xam ne lii buñ ci duggee daanu parce que baaxul. Dañoo mos a gis ku ñuy violer ngay waajal sa viol? Mos ngeen koo gis yéen? Naan ñu ne ko ci enquête bi ndax yaa ne maman ba génnal salle bi, mu ne waaw. Wax ja féetewul boor. Nee naa leen boobu réponse rek féete na wax jëpp, màbbal na cax seen tappale yëpp. Boobu réponse Adji Sarr màbbal na ko, parce que moo wax devant les enquêteurs de la gendarmerie biñ ko laajee ne ko ndax yaa ne maman ba génnal salle bi, ndax yaa ko wax yow Adji Sarr ne maman ba sa co-masseuse ki la doon jàppale pour nga massé, ndax yaa ne ko génnal salle bi? Mu ne waaw, maa ne ko génnal salle bi. Musuma ma ne moo tax ma ni man musuma gis ko ñuy violé ngay waajal sa viol. Moo d'accord ni moo ko waajal, mais gars yi wax ji féete na boor, parce que viol day am bett, day am def la loo xam neexu la, waaye loo xam ne yow la neex, yow yaa ko bëgg ba koy góolu ba naan ko génnal, piis ko pour mu dem. Ñu ne ko ndax yaa ko def, mu ne waaw, maa ko ne génnal. Mais non, il faut que les gens soient sérieux.
Mais kon daal.
Non, c'est-à-dire waa ji féete na boor, xam nga, non, c'est-à-dire cette affaire là man su ma ciy wax sax ça me dérange ma ciy waxaat, parce que xamul tax man dama ne woon dootuma ci waxaat, mais comme ñi ngi def campagne internationale moo tax ma waxaat ci. Mais man dama ne woon dootuma ci waxaat. Mais vraiment daal wax dëgg Yàlla soxna si, dossier boobu moom féete na boor, ay tappalee ko laloon.
Mais Dafa am loo wax léegi loo xamante ne damay bañ moo rëcc sama mbokk internet yi, parce que da nga ne moom dañ koo ne dafa ne maman ba bi muy waajal violam piis maman ba ne ko génnal.
Yàqu na.
Donc viol amul, mais mën nañoo ne consentement am na. Diggante.
Non, loolu man du ma ca wax. Xamal tax comme loolu du mooy coow li. Xam nga coow li viol la. Xam nga jiiñ ñu waa ji ne ko daa séq ak moom, am déet? Xam nga séq moom kenn terewu ko Sénégal, am déet? Séq maanaam ñaari mag yu séq, Yàlla la ñu amal problème. D'accord ngeen wala d'accord leen? Ñaari mag yu séq, lu ci sama yoon man Dame Mbodj? Non, attends, il faut que les gens soient sérieux. Mais ñaari mag yu séq yoo xam danoo waxtaan ba déggoo, Yàlla lan amal problème. Bu dee sëy dox bu mu sëy doxul seen diggante, Yàlla lañ seqal problème. Loolu moom lañ amal problème, moom moo leen di àtte ëllëg ci yërmande wala àtte leen ci loo xam da leen di mbugal wala da leen di duma.
Loola kay àggagun ca loola, bés penc lay leer. Kooku Yàlla la amal problème, amul problème ak procureur, amul problème ak keneen. Loola du ma ca dugg, xamal tax, parce que fekkewu ma ko, xaw ma lu fa xew. Mais fee yi boo ko analyser daal, da nga gis ni kenn violé wu ko. Loolu moom lu leer naññ la, loo xam képp ku dul naafeq xam nga ni kenn violé wul ndaw si. Maintenant nag la ndax am na lu fa xew, loolu man sama yoon newu ca, parce que ñaar ñu nekk ay mag, waay waay waay, bu ñu séqee, man Dame Mbodj lu ci sama yoon. Ah, mais ni ñu waxante dëgg, man lu ci sama yoon bu dee am na, mais leeruma ndax am na am amul. Waaye nag li leer mooy viol amul, te viol lañ accusé. Kon naa yem ci leen ko accusé ne ay tappale la. Comme leen ko accusé amul, la ca des sama yoon nekku ca, du ma ca dugg.